Xandoor moo garaaw. Comme jigéen bu taaru pa dina di xandoor.
Ah, ndax la.
Yàlla nga ci am.
Paas.
Jaañ.
Waaw. Deuxième xalaas
Réew mi lu ñu wax ne la amu fi rek. Muy loolu. Est-ce que xam nga léegi gars yi yaa ngi dégg fan yi ay saisie, ay faux billets, ay billets noirs.
Waaw, dégg naa ko.
À hauteur de ay 1 milliard 500 millions. Xam nga yooyu dañ koy jënd. C'est-à-dire dañ la koy jaay.
Dañ la koy jaay.
Waaw, léegi ki la koy jaay daf lay jaay valeur exemple quoi.
Ku lay jaay faux billets yi.
Ki lay jaay faux billets yi, da lay jaay valeur 10 millions. Da lay jox 10 millions faux billets. Yow nga jox ko soit 2 millions wala 3 millions billets bu baax.
Mais après risque bi yow la.
À À ses risques.
Yow mi ko jënd. À tes risques et périls, comme on dit.
Kii loolu moo ko dal. Mais kii ki ko jaay ab kilifa la. Wax na fi mu bokk yëpp, mais dama ko dindi.
Wutewul ak problème bu amoon fan yii Kër Massar.
Non.
Moo jotoon dégg, wute na.
Non, wute na.
Am na tamit beneen bu ma dégg Thiès, je pense.
Dafa bari. Dama ne yi ñuy jàpp nii du dara par rapport ak yi nga xam ne moom la gars yi di def ci biir dëkk bi. Lu leer daal wax. Léegi kii dafa ñëw seq ko xam te ne kilifa la, bokk ci këru kilifa yu mag yi. Kooku ñëw proposé ko ne ko da koy jaay. Mais dafa ne ko xaalis bii ma lay jaay, benn banque mënu koo détecter bu dul CBAO. Bon, c'est xam naa ne BCEAO la bëgg a wax.
BCEAO, waaw.
Waaw, mais sinon xaalis bu baax la, nangam nangam. Jël échantillon 5000 ak 1000 francs jox ko, ne ko dama nga essayer pare.
Waaja dem mu jàll.
Fekk na la mu ko jox bu baax la. Maanaam da ko jox billet normal pour iri ko.
Waa kay bay, maa ngi soog a dégg.
Léegi nag mu dem ab waa ji di waa ji wax 1 million. Kii ab commerçant la. Bi mu ko laajee mu expliqué ko, kii na ko defal attention parce que wóorul. Effectivement waa ji bàyyi ba ay timis parax paraxee ko, dama war a tukki nangam nangam, mu ñëw saa encaissé 800 000 am, jox ko 2 millions et quelque ci faux billet.
Ci faux billet.
Mu ñëw woon waa ji, waa ji jotu sa génne machine détecteur faux billet bi.
Da ko téye rek santé.
Ne ko dama nga taale ko lu nga suul ko, sinon kasu nga jëm.
Ah.
Boobu la waa ji ne mëy ci environnement bi disparaître.
Ci la perte itam 800 000 am.
Maa la wax lii.
Mi ngi noonu, dëkk bi lu ne am na fi.
Nii.
Lu ne am na fi.
Dañ koy jënd di la ko jaay nii la, c'est-à-dire te buñ la koy jaay, gis nga Cheikh. Réew mi dañ def très attention. Dañuy ñëw yore ay boîte, ay boîte, ñu ne la boîte yi nii banque lay nekk. Ay boîte billet noir, c'est-à-dire ni ñu koy expliquer théoriquement. Yow boo def attention dañuy dox sa kaw. Dañ naan la boîte yi banque lay nekk. Waa banque ñoo koy denc. Pour que par exemple billets yi nga xam ne ñoo màgget bu duggee, suñ ko lakkee dañuy génne billet noir yi raxas ko. Léegi raxas boobu dañ naan la dafa yomb. Léegi dañ naan sama benn copain bu nekk banque moom moo ko génnee. Bu ñu la avant ñu la koy jox nag, dañuy jël billet bu baax 10 000 boo xam ne dafa baax par exemple, bu bees tàq.
Daal ko ci kaw.
Ñu def ci ay, par exemple ñu jël ndox bu ñuul. Ndoxu këriñ def ko ci ba mu wow. Ñu dugal ko ci kaw boîte bi.
Mu calqué ko.
Léegi boo ñëwee dañ naan la kaa ñu essayé ñu raxas benn bi. Indi benn échantillon liquide bu ndaw. Ne dañ koy essayé ñu raxas ko, après ñu xool. Effectivement boo dugalee billet ba nga xam te ne ci këriñ nga ci def, nga dugal ko ci ndox mi, def ci omo, def ci toq liquide yooyu noonu. Raxas ko day set. Mu nekk 10 000 vrai.
Da koy calqué.
Yow nag nga jàpp ne la ca boîte ba lépp nii la mel. Léegi mun la liquide bi lii échantillon la, maa ngi ko jëndee 100 000. Mais bouteille bii nga xam te ne moom moo mën a nettoyer boîte bi yëpp, mi ngi jar 3 millions wala 4 millions. Yow nga dem wuti 3 millions wala 4 millions ñëw jox ko.
Jox ko.
Dóor na la. Wala mu raxasal la ba nga gis mun la lii mën naa la ko jaay, lii valeur 100 millions moo fi nekk, mais mën naa la ko jaay à 10 millions.
Te yàlla.
Dóor na la.
Dëkk bi
Ku lay jaay box bi noir naa la ay banque la génne, da lay nax.
Mais ana kan moo lay jaay xaalis bu toll noonu? Kooku bu ko mënoon du ko defal boppam benn yoon.
Doo bàyyi.
Mais man pas, c'est-à-dire que le fait que nit ñi bañ a alerte, maanaam di jiital seen xel ci lu bëri, man loolu daf may jaaxal.
Loolu dañu naan un esprit de critique, un esprit critique.
Wallaay man personnellement du ma la wax te du ma la nëbb plutôt. Am scénario yu mel noonu da nga koy dund parfois, pas par rapport ak faux billet de, mais par si yeneen secteur d'activité, beaucoup plus ci li jëm sax si affaire u Sonatel ak yooyu. Da ngay toog jékki-jékki am kenn ku la woo téléphone ne la: "Oui diw, man la, c'est monsieur tel de la Sonatel." Affaire bi gis nga bu la yàlla may esprit critique, buy introduire boppam, di présenter boppam, ne la c'est monsieur Ndiaye de la Sonatel, affaire bi yow déjà di nga xam. Yow déjà di nga xam ni que kii.
Buñ la woo Buñ la wootee.
Waaw.
Bu leen laaj ndax ay Sonatel yooyu, làkk leen tubaab rek.
Non, déggoo Déggoo ma, man waa ji nu mu waxee rek déjà, bu mu waxee la première phrase, man détecté naa benn faute bi nga xam ne def na te.
bul nangoo dégg wolof.
Et puis Sonatel, de plus en plus boo xoolee sax, c'est des gens yi nga xam ne ay messages lañ lay yónnee. Ay messages lañ lay yónnee pour ne la que lii fayee ko wala des trucs comme ça, affaire ba nga kii. Mais toog wala ne la fayal, boo ko fayalee fii rek tel date dañ koy coupé.
Bien sûr.
Mais après waa ji, xam nga man nag, man gudey Medina la. Dama koy déglu ba mu am yaakaar ba yaakaar mi kii buy dem bay waaj a raccroché rek ma Man ma ñaanal ko nangam daal.
Ñaanal ko.
Waaw, mu yóbbaale.
Yaa ñaan Yaa ñaan yéen nangu.
Waa kay.
Ñu déglu borom faux billet.
Acca bismillah.
Man daal dama am benn problème boo xamante ni nii ak sama benn copain. Vraiment, man commerçant la Thiès. Moom sama xaritu Moodu Moodu la. Day ñëw sama place di fa fréquenté, ñu toog di waxtaan. Sama waay la quoi. Léegi mu am benn xaritu maarab, mu dugal ko ci benn cirque boo xamante ni nii. Man bi ma ko waxee, dama ko ni loolu man dalu sama xel. Mooy lan? Daf ko ni mën naa laa jox façon faux billet boo xamante ni nii benn banque rek moo ko mën a détecté ci Dakar, muy banque CBAO. Léegi ni muy demee, da nga may jox 1 million bu xaalis vrai, ma jox la 3 millions bu xaalis faux billet boobu. Fu la neex man koo faa jaay, budul banque boobu mënoo ko détecté. Man ko saa man loolu dalu sama xel. Mu ni ko dinaa la jox échantillon. Mu jox ko échantillon xaalis, mu jox ko benn 1000 francs ak benn 5000 francs pour wan ko ni ko xaalis bi ma la jox nii lay mel. Mu andil ma échantillon bi sama place. Man comme yor naa machine détectateur faux billet, ma détecté ko xool. Man avant ma koy détecté sax, dama ko xool, ma ne ko lii moom jëlu sax nga koy détecté, xaalis bu baax la, parce que man ci xaalis laa yëngu, commerçant la, xam naa xaalis bu baax. Mais teewul bàyyi ma taal machine, ma taal machine, dugal ko, mu nekk vrai. Ma ne ko nag il faut faire attention. Man ba léegi dellu sama xel. Ma ne ko bu fekkente ne xaalis bii la lay jox bu mel nii, ma ne ko bu ñëwee, ma waxuma la yow, mais man lu ma yor ci xaalis mën naa ko jox, mu jox ma boobu. Mais est ce que moom la lay jox? Bon, ca suba ga mu ànd ak moom, ñu taxaw ci buntu, mu ñëw ci mara bi, taxaw ci buntu place bi, mu dugg, ñuy waxtaan, mu may expliquer waat affaire bi. Mara bi dégg na may wax ak moom di ko yee. Fekk ma naa ko sawaay da nga def très attention parce que gars yi dañoo ñaw. Léegi nag te beneen jour ba nag ci la ko andil xaalis bi. Ma ne ko léegi lu mu ci mënta doon, bu ngeen ñëwee, andil xaalis bi fii ci man, ma testé ko xool. Mënuma léegi abal ma 1 million, ma abal ko 1 million. Te suba ga bi mara bi jëlee xaalis ba war koo andil, ay booru 18 heures yooyu la ko woo ni ko damaa xaw a yàkkamti, damaa jëm côté Tivaouane te xam naa ni du ma mën a jaar marché, damay tardé. Léegi est-ce que du ndaje sa kër? Parce que copain bi mu ngi dëkk Madina Fall. Copain bi woo ma ni ma sawaay, mara bi nee na du fi mën a jaar, léegi dañuy daje kër ga. Après mu jël tegg bi continuer. Ba léegi sama xel xaw a ñaaw. Ma ne ko non, ak lu mu manti doon, comme munu fee ñëw, léegi yow ñëwal ma abal la machine bi nga yóbbu ko sa kër, parce que machine bi courant lay jël, da ngay branché rek xool foofu bi. Ma ne ko nag lu mu ci mënti doon, yow nga vérifier bala nga ko jox 1 franc. Sama copain bi ñëw, ma jox ko machine bi. Gis nga ni ma ko dugalee, ma jël benn mbuus dugal ko ci biir, takk ko, jox ko, mu dem. Ay booru 19 heures yooyu mu woo ma ni ma mara bi ñëw na, jox na ma affaire bi, mais daal affaire bi am na lu ci nekk. Ma ne ko ah, mënu ma garaal, maa ngi ñëw. Fekk maa ngi war a wàcc, ma xaar ko mu ñëw. Dama ko seen, dafa ñëw bu teg tànk bi buntu magasin, ma xool ko rek xam ni sawaay mi jaar nañ ci kawam. Mu ne, ma ne ko lan la? Mun ma sawaay jox na sawaay huit, jox naa ko 800 000, parce que 1 million bi ma yoroon da bi nga ma abaloon, am na lu ma jotoon a jël, 800 000 daal laa ko jox. Jox na ma nag 250 000 la ko jox. Dafa mel na affaire bi baaxul. Ma ne ko xanaa machine bi jotoo ko taal? Mënu ma machine bi kay ma ngi nii, tekkiwu ma ko sax. Man mun ma xawma waa ji daf ma takk xaw ma. Mu génne xaalis bi jox ma benn billet 10 000 la ci génne. Ma ne ko sa waay, dama kaa xool, jotuma kaa sax testé, dama kaa xool rek, ma ne ko kii moom na ma la wax, na ma gisee woon xaalis bële ni la bu baax la, ni ma gisee xaalis bi noonu noonu laa lay wax ne la kii moom bu ko ba sax sonn dugalaat ko ci mbuus mi nga xool, soit da nga koy taal wala da nga koy gas suul, mais boo ko jéemee jaay wala police teg bëtam, ci kaso bi nga jëm, parce que lii moom boo xoolee xam ne faux billet. Li koy jàngi foofu mooy waa ji triané na ko ñaari yoon, parce que triané na ko ci wan ko vrai ni ko bu mel ni laa lay andi. Échantillon bi mu ko jox moom xamal na ne bi mu koy indil du boobu, pour éviter keneen bañ ci am problème nga jottali ko. Loolu rek laa ci jublu quoi.
Te xam nga paas lu ci gën a garaaw. Boo xoolee lii mën na suuxat maanaam économie réew.
Da koy suuxat, nga ne mën na ko.
Da koy suuxal moom, da koy suuxal.
Da koy suuxat. C'est-à-dire que il faut nit ñi tamit ñu yeewu ci côté boobu. Il faut ñu yeewu parce que phénomène yi bari na. Nit ñi nag, ñenn ñi ñu ngi ci te lii boo ci ñàkkee xaalis doo porter plainte. Bu ñu la ci dóoree, doo dem police, doo dem gendarmerie. Xam nga wax. Donc nañu moytu bu baax a baax affaire ay faux billets ak ay billets noirs ak yooyu. Léegi Diagne, balaa ñu continuer, daa am benn affaire bu ma lay ñaan kese.
Bismillah.
Roccu U bi dugal fa A.
Valve.
Merci.
Waa kay mbay. Damaa jum, xam nga français mooy loolu tam c'est.
Mooy làmmiñ bi nekk ci biir.
Waa kay, mooy làmmiñ bu ndaw bu nekk ci put.
Waaw.
Waa kay mbay. Loolay valve. Fa laa doon bëgg a wax. Bokk na ci li nga xamante ni yaakaar naa ni mën na provoquer xandar. Yaakaar naa ci la bokk.
Ah. En tout cas mi ngi noonu.
Loolu daal médecin yi dañ ko mën a wax.
Balaa ñu dem suñu troisième élément bi. Dafa am benn waay bu ñuy wax Mamadou Ka. Ñenn ñi di ko woowee Pulo Ka.
Ba du suñu pulo benn pulo ka benn.
Ñoo du moom de.
Ah, wute na.
Waaw, kii photo moo nekk nii. Ñaari xale yu mu foofu xamoon ndax ay doomam lañu wala. Mais ci li muy wax daf ne mi ngi dëkk Ngor.
Ngor.
En face gendarmerie bi, ci li mu wax.
Mooy fu coow la ama woon.
Waaw, dañ koy woo ba sonn. Jox nañ ñu numéro, mais dañ koy contacter ba sonn ci benn numéro bu commencé 77 302. Mais ba léegi mu ñu ko jot, ça fait une semaine.
C'est quoi le problème?
Bon, ci ay problème ay tukki la, ay passeport diplomatique ak ay passeport de service ak ay.
Moom moo koy lijjanti.
Ay ordre de mission, waaw.
Moo koy lijjanti moom.
Waaw, ci li mu wax.
Moom mi sëñ bi ka.
Moom Mamadou Ka, ñu koy wax Pullo Ka.
Pullo Ka.
Bu fekkente ne daal mi ngi ñuy dégg, wala ay mbokkam wala ku ko xam, mu contacter ñu parce que affaire bu sérieux la. Bu sérieux te daf ci impliqué ay kilifa yoo xam te ne ay audio la doon wax. Am ñoo xam mi ngi seen xaalis ba léegi.
Dafa dóor, maanaam dóorkat la.
Waaw.
Si supposé dóorkat.
Éléments yi nag dañ koo téyegum fii ba suba wala lundi. En tout cas bu fekkee mu ngi ñuy dégg wala mbokkam mu xam ne woo nañ ko ba sonn jotuñu ko. Et que c'est une affaire très sérieux boo xamante ni mi ngi fi di ko xaar. Waaw, photo bi ma la woon léegi nee nañ moom mooy photo ak ñaari xale yoom foofu ne ñaari doomam lañu. Waaw.
Dëkk bi daal mooy loolu.
Diagne, troisième élément bi nag moom, xaw ma dama naan nam na baal yàlla moo àtte wala. Ndaw si am na lu mat 50 at ak lu teg.
50 at ak lu teg.
Waaw, maanaam plus de 50 ans. Léegi bi mu nekkee xale toll ci ay 6 ans, nekk jardin grande section. Nijaayam boo xam te ne frère yaayam la, moo ko daan foowe.
Maanaam da ka sàkku.
Di ko sàkku. Commencé woon ci di ko defloo yenn affaire yu ndaw yi. Ba bi mu am 13 ans, mu egg ci kaw ba mu jël ëmb.
Allahu akbar.
À l'âge de 13 ans.
Nijaayam.
Propre nijaayam. Papaam moom mii di waaj a wax à l'époque soupçonné woon na nijaay ji par rapport ak loolu. Ba wax ko yaay ji ba mook yaay ji ñu xuloo ci parce que nijaay ji frère yaay ji la.
Te dara dafa fort.
Waaw. Biñ ci jàppantee moom ndaw si buñ ko laajee ku la ëmbal daan xaw ma ko boobu mi ngi am 13 ans.
Doon ne ndaw si xale bi ngay wax parce que 13 ans xale la.
Waaw, à l'époque waaw.
Ah d'accord.
À l'époque mi ngi amoon 13 ans.
13 ans, d'accord.
Buñ ko laajee daan xamu ko.
D'accord.
Mu ëmb ba am 7 mois. Nijaay ji di tukki ci yoonu Bawol bi accident di génn àdduna. Ndaw si mucc am doom, doom bu góor. Ñu jël doom ji tuddee ko nijaay ji. Jaañ àdduna di dox, xale bu mag ba am 18 ans. Moom it dee ci accident. Am nag yu topp ndaw si ci ay traumatisme bañ naan ko ay dangaa am ay rab ak dangaa dof parce que dugg na ci sëy ñaari yoon tas. Lépp li koy tasloo mooy su bëggee séq ak jëkkëram da koy fàttali.
Mooy traumatisme bi.
À l'époque yooyu.
Mooy traumatisme bi.
Kenn xamul lu muy dund seen biir kër. Kenn.
Te yow la ko dégg.
Man la ko mos a wax ci àdduna.
Ñu déglu ko ba xam.
Déglu.
Bismillah.
Man bi ma amee 6 ans daal nekk sama yaay day jaay marché ay tisi, sama papa di xëy di liggéey bàyyi ma sama nijaay ci kër gi. Léegi nag man ma jàngi école, man kii boobu maa ngi jardin sax, maa ngi woon grande section. Ma ñëw fekk ko ci biir néegam mu wàcc, mu ne dafa am benn feebar bu ko dal boo xam ne daf koy gaañ daal, daf koy sonal, nee nañ buñ ko fajul du wér. Mu génnee ay awraam ne ma fii daal lañ ma ne boo ko dañ koy fex ba am lu fi génn, su dul loolu man damay dee. Te boobu temps man takk naa ko, miin naa ko, te xale laa. Man tam ma ne ko andi, mu jox ma, ma defal ko, mu toppee ma noonu nag, toppee ma noonu, toppee ma noonu, toppee ma noonu ba ne ma nekk magum jëm ba am 13 ans ma ëmb. Léegi nag bi ma ëmbee ma nangu ma wax kenn ne moom ma ëmbal. Sam papa ci boppam amoon na duut ci moom sax, xalaat ne est-ce que duut ci sama yaay indi ko ci histoire. Léegi ma bañ sam papa ak sama yaay di am histoire, ma bàyyi noonu. Sam papa su ma laajee ba sonn ma ne ko man xaw ma kan la, mu ne sama yaay kii rek moo ko mun a doroge ëmbal ko. Bañ xawoon cee am ay jafe-jafe moom sama yaay. Ma nekk ak noonu, nekk ak noonu, nekk ak sama ëmb. Bi ma demee ba am 7 mois, yàlla atte maag moom muy tukki di dem Jurbel, accidenté dee ci accident bi. Bim gaañoo doom ji juddu nekk doom bu góor, ñu tuddee ko ko. Sam papa def ci turam, def ko sama turu yaay. Xale bi moom itam dem na ba am 18 ans, moom itam gaañu par accident. Yàlla moo ma àtteeg moom, moom muy tukki, moom mu accidenté gaañu. Li ma topp nag ba léegi ni mooy man ba léegi nii am naa ñaari jëkkër, mais dama tàggoog ñoom sax. Sama premier jëkkër bi ñu ma njëkk a may, duma la ko nëbb, keroog bu ñuy tëddee man ak moom ñi fo, dama mel ni ku am rab, dama doon yuuxu di say, affaire bi metti ma parce que maa ngi fàttaliku moom fi ma yóbbu woon ak li ma doon def loo, ma mel ni ku am rab. Loolu moo tax suñ sëy ma ak moom, bëggatumaa gis waa ji, bëggatuma ko gis. Dama bëgg rek ku ma jàppale, dimbale ma, conseiller ma ba xam man nan laa war a def rek ba lii mun a génne sama xel mi. Xale bu jigéen buñ jàkkaarlool kër, xale bu ndaw la. Sama doom bu góor bi 15 ans la am, mu ñëw andi ko ci kër gi, fab ko nii, ma ne ko dellool doomu jàmbur parce que man bëgguma sax gis xale bu góor muy téye xale bu jigéen di jéem a fay ak moom wala yooyu, parce que daf may yóbbu fa sori, daf may fàttali lu bëri. Te liñ may wax ay damaa am rab ak ay damaa def nii itam noonu la, parce que man affaire góor bu Ma ko waxee may leen doy na sëkk, bugguma góor, bugguma dégg góor, bugguma gis góor. Loolu nag lañ foog ne ay dama am àndandoo wala lii, mais man li sama xol man rek maa ko xam. Conseil rek laa leen di laaj, ngeen jàppale ma rek, dimbale ma ba xam man nan laa war a def pour mën a bokkaat ci société. Deuxième sëy bi itam, man maa bëggatut a gis góor. Waa ji bu ñëwee sax, bu dara desul pour war a tëdd ak moom sax, damay bañ, duma ko bëgg a gis. Loolu rek moo yàq sëy bi. Fi ne nangootuma dugg ci sëy, damay toog rek di liggéey. Ñaari doom laa am, ñoom laay liggéey daal, lu ma am jox leen. Maa ngi ci commerce bi di jaay, lu ma am bokk ak sama njaboot, toog jàpp sama njàmbur. Soxlaa duma sax góor, góor ci boppam laa bëggut sax gis wala ma dégg turam. Ba ni may waxee ak yow nii, musuma ko wax kenn. Maa ngi nii sax di ci soog a waxtaan ak yow. Même sama ñaari jëkkër yi ma am nii yëpp, amul kenn ku ma ko ci mus a waxtaanal. Mais fi mu ne nii daf ma sonal, daf ma sonal. Ba pare nit ñaa ngi may accusé loo xam ne ay dafa am rab, kii dafa am rab, dafa am rab. Aw ma rab, amaanu ma rab, dof ma ci ne jàpp ma, mais loolu moo ma sonal.
Fass, xam nga réew mi, c'est-à-dire que souvent nit ñi duñu jël temps njàngat nit, jàng son comportement. Dañuy dafa am fu ñu lay féetale. Dafa réew.
Dañuy jugé.
Dafa xamadi wala dafa ami rab, dafa def nii, dafa def naa. Alors que boo xoolee, c'est un traumatisme bi nga xam moom lay vivre, de sorte que ñu ci bëri boo xoolee dañuy nekk dans leur bulle, nu ko tubaab di waxee, maanaam dañuy recroquevillé, maanaam introspection laa ko mën a waxee, xam voilà. Maanaam daal daanaka dañuy ëbbu.
Dañuy renfermer seen bopp.
Dañuy renfermer seen bopp pour mën a protéger seen bopp, parce que am traumatisme bu ñuy vivre ba mënuñu ko génnee. Am na ñi nga xamante ni dinañ ko wane autrement, mais lu ci mën di am rek, man dama jàpp ni nañu gën di bàyyi xel. Xëy na nag léegi la gën a fës ci réseaux sociaux yi, ci yooyu affaire benn gars yi di ci wax, mais mbirum sàkku ak viol yàgg na ci réew mi. Parce que kii nii la muy wax, xam nga yàgg na.
Yàgg na.
Ba tey jii nii dem na ba doon kilifa, ba tey di dund traumatisme boobu. Te dafa soxla normalement une assistance. Assistance boobu d'ailleurs sax maa ngi gis ni le ministre Serigne Mbacké Ndiaye mu may balance ni message à l'instant pour dire que ni kii dafa soxla gis ab spécialiste pour que ñu war ko mën a traiter, te moom pare na pour jàppale ko ci yoon woowu, dugal ci léppam.
Gis nga Cheikh Tidiane. Le ministre Mbacké Ndiaye, maa ngi koy gërëm bu baax. Li muy wax ni man moo en fait dafa li ñu naan da ngaa sàqami sama lañ. Sénégal amuñu culture par exemple di gis ay psychiatre quoi, wala ay psychologue su ma juumul.
Dañ jàpp ne yëfu tubaab la.
C'est-à-dire psychologue, voilà. Kii mu ngi koy bind ci commentaire yi. Parce que tribune yu mel nii par exemple, yu mel ni xalaas. Comme genre psychologie la quoi en fait. Nit bu amee lu nekk ci moom, tant que génnewu ko.
Bu ñëwee mën na ko génne. Waaw, du am jàmm.
Bu dundee 100 ans.
Du ko fàtte.
Bu ko génnewee dafay soulagé wu. Day mel ni ku yéene woon benn affaire mu génne ko. Dépression. Ñun amuñu culture di ko gëm.
Dëgg la.
Dañuy gis nit ñi mu am nu mu mel rek. Ñu traité ko naan kii dafa dof wala dafa am ay rab wala dafa réew.
Ñu am fu ñu ko féetale. Wala dafa réew.
Fekk na moom am na lu mu dund loo xam ne moom kese kese moom moo mën a toog wax ko. Wala moom kese moom moo ko mën a.
Moo tax paas la may xelal mooy bu nit ki denc, nit ki nay génne.
Mais c'est ça.
Parce que refoulement lay doon, boo ko refoulé dina la soulager, même bu réglé wul sa problème yépp.
D'où l'importance.
Dana la soulager.
D'où l'importance tey par exemple ñu ñuy contacter ci xalaas bi. Di génne li leen naqadi, wala di génne loo xam te ne dund nañ ko. C'est-à-dire ñu tegal la ko, même bu ñu changé sa voix, nga toog nga dégg, nga xam ne kii yow la. Nga am Mu soulager la quoi en fait.
Da lay soulager. Da lay soulager effectivement.
Ñuy am tamit nañuy dem di gis les psychologues, di waxtaan ak ñoom, ba ñu mën laa delloosiwaat ci société bi. Sinon ñi la wër dañ lay rey, wala dañ lay gën a dofloo.
Effectivement.
Jigéen dina toog par exemple am 40 ans, 50 ans, amul jëkkër. Nga topp ko, da ngay dàqe, Da ngay nangam ni nga mel te xamuloo le fond du problème lan la.
Di ko wax. La ne ci
Góor toog na 50 ans amul jabar, nga commencé wax, bu fekkee daaw yomb nag mënu ko wax kenn.
Et puis ça, c'est pas une fatalité de ko tubaab di wax.
Non.
Ñàkk am soxna wala ñàkk am jëkkër, c'est pas une fatalité. Am na ñi nga xamante ne seen bonheur ñu ngi ko trouvé ci loolu. Am ñi nga xamante ne, mais il n'est pas dit que ni yow sëy nga rek que forcément day marcher. Parce que am gis nañ fi ay sëy yi nga xamante ni toog sa kër bañ a am jëkkër wala bañ a am jabar ko gën.
Carrément.
Mi ngi fi am ba tey. C'est pas maanaam du la garantir une réussite sociale. Xëy na mooy li gën. Mais boo ko amalee tamit, am na ñi nga xam ne yàqul dara seen àdduna, ñu koy dund.
Parents yi aussi.
Mais fii Sénégal dañoo mën a teg nit une pression inutile.
Dañ lay dofloo.
Voilà, une pression inutile. Yow nii nga mel ak lu tax amoo lii, lu tax defoo, lu tax defoo lii, ba nga xëy bés nag xoola dem xaru ji mu jeex.
Gis nga boo liggéeyul, pression sociale.
Wallaay.
Wax ji.
Wallaay.
Ngay liggéey.
Pression.
Yaa ngi liggéey, gis ñu li ngay liggéey. Liggéeyoo, da ngaa ñàkk jom. C'est-à-dire Du ñu bàyyi weer ci benn fan. Léegi nag yow nit en tant que nit.
Waaw, doo ko attan.
Xoolal li nga xam te ne moom nga attan ak moom nga mën nga def ko et puis la vie continue.
La vie continue, waay.
Parents yi nag, moo xam pap, moo xam yaay, nijaay ak mag ak rakkat yam. Nañuy surveiller seen doom yi.
Dëgg la.
Te ubbi leen seen kanam yi, ñu mën di wax ak ñoom, di mën di communiquer ak ñoom.
C'est important. C'est important parce que loolu dafa am solo, parce que waajur, man jàpp naa ni sa njaboot war laa mën a ragal, parce que bu la ragalee rek, xëy na dina dund ci diggante bi li nga xamante ni xëy na yow la ko waroon mën a dénk.
Ah, mais non.
Bu la ko dénkul rek, daanaka àddunam yàqu.
Doom bu jigéen mu wax la yaayam, kan lay waxal?
Kenn dina wax ak xarit de.
Passe-partout lay waxal.
Waaw, mi ngi noonu.
Eh.
Daal Thiès daal.
Sëñ bi mën na am sax mu génn àdduna feneen, ñu ni ko ci morgue Thiès bi.
Waaw, mais waaye tamit Thiès na génn ci.
Non mais Déedéet, mais nag kals naa la benn affaire de. Dëkk yi gën ci dëkk yi, gën a baax ci réew mi, gën a neex ci réew mi, Thiès ci la bokk.
Dëgg la.
Thiès la sax nag. Ndiaye.
Ci bépp fànn.
Eh, man ma bokk Thiès, Thiès laa dëkk de.
Borom xam-xam.
Sama mbokki Thiès yaa nga fa.
Nit yi diine, ay liggéeykat.
Dëgg la de.
Thiès dëkk la ci dëkk yi de.
Bari borom yi xam-xam tamit.
Kay, fu ñu jëm?
Assane Gueye mi ngi wax du ko nag Thiès la.
Waa, ñëwal.
Mohamed. Mohamed, yal nañu Yàlla fay.
Amin.
Wax leen amin.
Amin.
Yal nañu Yàlla fay.
Amin.
Gis nga Mohamed, semaine bi ñu génn. Kal xalaat yi fi jàll.
Waaw.
Man dana fa laa xamee ni maanaam Sénégal, képp ku fi kilifa, xalaas gi ngay topp, mu neex mu naqari, xalaas ngay topp, parce que li ñu fi jàlle woon ci xaalisu Xadafi bi. Sa waaye ñi ci woote ne maanaam lii war nañu mën a jël un mois pour dimbali businessman yi, dimbali autorités yi, dimbali sëriñ si ak ministre yi nekk ci nguur gi, lonk seen bët ci xaalisu Xadafi gii te duñ ci jot ba pare di ci yóbbu seen xaalis.
Di ci wax.
Xam nga ma nga ñëwee war nga ma ay vidéo.
Waaw.
Fekk ma it ma yoroon yeneen vidéo.
Waaw.
Xaalis boo xamante ne ji Kals, dañ la koy wan nga gis. Def ko ci ay mallette. Xam nga ne lii Kals, lii amul sikki sàkk, lii moom ay mallette xaalis la yu dul jeex.
Waaw.
Léegi nag boo dee nit ku
Du ñuy sax ñoo la ci jox quelques billets ne la demal xool.
Jeex na.
Kii jaar na ci.
Non, dama ko déglu ci xalaas bi.
Ñii la.
Kii jaar na ci.
Nga ci amaat yeneen victime.
Yii ci dafa bari.
Bala ngay sori, am na ci koo xam ne moom 400 millions lañ ko ci jëlal.
Tuuti na loolu, tuuti na.
400 millions tuuti na.
Du dara.
Ba noppi ñu tëj maladie bu baax ak ay canard de. Sécurisé.
Benn bi ñu lay war mooy am xaalis ci kaw. Kii te chaque fois nag gis nga boo nekkee ci genre deal yooyu noonu, maanaam boo nekkee ci benn dilu xaalis, deal yooyu moo la yóbbu dugal la ci xaalisu Xadafi bi. Kii ci affaire benn carte bu ñu leen joxoon la, comme benn carte boo xam ne dafa am xaalis. Xam nga souvent dangay gis ci réseaux sociaux yi nit naan dama lay jaay benn carte bu am xaalis.
Mooy carte noire yi xam
Dama la koy jaayee par exemple 20 000 euros, mais di nga ci mën a retirer 100 000 euros. Ci carte yooyu nag ñoom carte bi am xaalis, mais fu ñu vider xaalis bi moo doon seen problème. Il faut que ñu benn kilifa wala ko xam ne am na doole entreprise am, ñu mën a jël xaalis def ko ci compte am pour mën ko génnee. Nekk na ci mission ba ñu dugal leen ci xaalisu Xadafi bi. Njaay, bonjour, gars yi dagg billet dem Albanie.
Albanie.
Albanie men man dëkk yoo xam ne ci ay documentaire laa koy gisee.
Albanie fu mu féete?
Dem Albanie, dem Dubaï, wuti ay investisseur, ñu leen xaalis mi ngi Côte d'Ivoire ci aéroport, ci benn kii foofu hangar.
Ah.
Jour bi ñu fay dem sax nee leen président Macky Sall mi ngi woon ci aéroport bi, moo tax affaire bi xaw am ay sécurité yu bari, affaire demee noonu quoi. Waaye comme moom amul ay këyit Europe, ay këyitam da ko dugal génnagul, mënul dem, mu am ku mu yebal daggal ko billet, mu dem ba gis kees yi ba ñu jël ci benn $100 jox ko. Gars yi dem Dubaï, patron Dubaï tamit loué jet privé ba ñu xam temps jet privé waroon am ci aéroport bi 30 minutes pour ñu charger keesu xaalis yi. Ñu woote Sénégal ci tradipraticiens yi fii, tradipraticiens yi ne leen xaalis bi maanaam bu doon togg ñor na ba ñu fay gaz bi, yàq moo ci des, saraxe leen, ñuy génne sarax yoo xam ne njaay xamul fu mu jëm tous dara, saraxe saraxe bay bëgg a dee tous.
La ilaha.
Waa ji nee na Sénégal koo képp koo fi gis ci internet muy sëriñ, waa ji woon na la nga wax même chose. Ndeke yoo naxee mbaay.
Ñaata lañ leen jëlal?
Ñoom bañ leen laajal 30 000 euros nag.
Waaw.
Investisseur ñoo bañ ne ñoom xaalis bi dañuy dugal Mali ba pare doo ko joxe 30 000 euros. Gars yi jubóowuñu, mais ñoom lu nañ jet privé, dem nañ Dubaï, dem nañ Albanie, dem nañ Côte d'Ivoire.
Maanaam def nañ ci xaalis.
Sarax ya ñu def te neen sarax yi moo ëpp sax billet ñu tagg ak hôtel yeeg yooyu noonu.
Ci Yàlla.
Ñu déglu.
Déglu.
Bi Côte d'Ivoire la woon, dafa am benn waajoo xam kilifa la Sénégal, kooku businessman la woon. Léegi kooku jamono jooju dafa quitté woon Sénégal. Bi mu quitté Sénégal, sama kër la daloon. Léegi bi mu ñëwee sama kër, fekk moom comme businessman bu mag la woon Sénégal, day am contact partout. Léegi mu am comme doon dégganteel Brésil, kooku joxoon ko benn carte. Léegi carte bi dafa bari woon xaalis. Léegi carte boobu ñu bëggoon nag fuñ ko sotti pour récupérer xaalis bi, mais carte boobu li ci nekkoon, maanaam ci compte société rek lañ ko mënoon a sotti pour récupérer xaalis bi. Maanaam il faut ñu am Europe société boo xam day bari doole. Léegi société boobu, maanaam léegi nag ñun ci la ñuy sotti xaalis bi, moom mu mën a jël chantage am, ñun ñu mën a jël. Léegi nag ñuy wër loolu, amuñu ko. Léegi nag ñu amoon ay contact Albanie, ay punkal yoo xamante ne si benn borom xaalis boo xam dafa bari ay station, ñu waroon a négocier kooku pour sotti ko ci compte am, ci compte société am. En même temps nag ci la ñu lii feeñu, mu nekk benn waay boo xamante ne si benn sénégalais la bu ni dafa xamanteeg benn waay bu doon nekk ambassade Libye, libyen la, mais moom moo nekkaloon ambassade la boo xamante ne si moo nekkoon Suisse. Léegi waa ji mu contacté sama waa ji, ñu déggante, ñun ñu toog sama kër réunion wax ba kale, mu ni affaire bi Abidjan la nekk. Léegi Côte d'Ivoire mi ngi ci souterrain bi, ci magasin bi, ci aéroport bi. Léegi ñoom dañoo déclaré woon ni ay bant la, ay yette, affaire yi demeewul noonu. Kees yi nii dafa am ñaari kees yoo xamante ne si or la. Ñoom daal li ñu xayma lépp dañu valeur u 13 milliards la, loolu lañ wax. Léegi nag instant yi seen xaalis dafa jeex pour ñu indi ko, parce que Libye bi mu tojee lañ ko rawale woon. Jamono jooju man maa ngi doon am problème mu kayit pour renouveler samay kayit. Ma woo sama benn xarit boo xam ñoo doon liggéeyandoo, ma boole ko ci réunion bi, man leen kon moom moo may demal, ma daggal ko billet aller retour, billet avion Côte d'Ivoire. Mu ànd ak sama waa ji. Bi mu ànd ak sama waa ji dem, bi mu demee dal hôtel, lekk beeg yëpp, ñu xëy. Jamono jooju sax dañu ñoom Macky Sall dafa nekkoon foofu ci aéroport bi, dafa leen ñëwoon seet si leen, moo tax sax aéroport bi dafa bari sécurité, xaw ma duñ lay noonu ba bàyyi. Te en même temps maanaam directeur bi yëgul affaire bi, mais ki nga xamante ne si moom moo topp ci directeur bi mooy affaire bi. Léegi sama waa ji ñu xëy yóbbu leen aéroport, dugal leen ci biir souterrain bi, ci biir magasin bi. Ci lañ ko vérifié ni moo filmé bi moo nekk nii. Ñoom ci lañ gis kees gi. Biñ jëlee kees gi, ñoom tibb nañ ci, mais boobu gars yi deal bi ñuy teg day mel ni dafa am policiers yi nga xamante ne si moo leen di escorter. Policiers yi xamuñu lu xew. Léegi ni leen policiers yi di suivre, gars yi dañuy bàyyi mu seet. Léegi waa ji da leen di tegal ni leen am na nu muy dem, bu policiers yi xawee kii rek tibb leen. Léegi sawaay bi policiers yi defee semblant mu tibb ci moom ab $100 la ci tibb. Léegi nag bu mu tibbee $100 yi génn nag, ñu ñëw bi ñibbi si waatee fii Milan, ci lañ waxtaan nag, waxtaan ba jubóo. Ci lañ ko tànte ñun suñu ponkal mi nekk Albanie, sama waa ji nekk fii demaat fa ak sama waa ji. Léegi bi ñu demee Albanie waxtaan ak ponkal yi nekk foofu noonu, ci saase ponkal bi ñu ko wane vidéo yi, ponkal bi dagg ki nga xamante ne si moo nekkoon bras droit, mu daggal ko business class. Sa waay jub, sama waa ji jubali Dubaï. Bi mu demee Dubaï, ñu gis foofu ay milliardaires, waxtaan ak ñoom, luyee fa benn magasin boo xamante ne si ci la ñu war a wàcce keesu xaalis yi, luyee benn jet privé, jet privé boo xamante ne si moom bu ñëwee Côte d'Ivoire 30 minutes la war a def ci piste bi pour yàpp xaalis bi dem. Ñu dem lijjanti loo lépp, waa ji dem fa def fa 2 jours Dubaï, lijjanti ak punkal yi yooyu yëpp, ñëwaat. Bi mu ñëwaatee, sama gars yi jëlaat billet jóge fële Albanie ñëwaat Italie, ñu réñooti waxateeg ñee ba mu dee. Léegi nag biñ ñee jógee Albanie jubal Côte d'Ivoire, sama gars yi fii jógee fii jubal Côte d'Ivoire. Mais sama waa ji, waxuma la jamono jooju, mais sama xaritu sëriñ yu baree baree bari ci lañ ma bàyyi, parce que dañ maanaam sëriñ boo dem mu lay seetal dana lii bu doon togg la, maanaam pare na yàkka ci des, maanaam saraxe xar, façon saraxe bu ne. Mosu moon am problème xaalis sama compte, mais dama cee dépensé ba kale. Sama gars yi daal fay demaat. Biñ fa demaatee nag bi yoon, gars yi nag nangu ñu woon a kees yi. Ci la ñu laaj nag ni 35 000 euros, waaw, ni 35 000 euros la ñu war a fay frais de dossier yi. Gars yi nag ni leen non, xam nga businessman day yeewoo bu dee tubaab yi. Gars yi ni leen non, waxante wuñu woon loolu. Soit kay leen mën a am, buñ ko gisee ba yàpp ko, bu ñuy yàpp ba pare, buñ koy yàpp mën nañoo fay, mais naanaa fay ba pare ngeen cokkaat leen, duñ ko def. Gars yi discuter ci loolu. Après nag ci la borom xaalis yee wàññeeku. Sëriñu Sénégal yëpp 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 dañ cee génne ay sarax, génne ay sarax, génne ay sarax. Man daanaka sax billet avion yi, déplacement yi ñu def, hôtel yi sax, liñ génne ci sarax, liñ fere ci sarax, ferewuñ ko ci. Waaw, Sénégal sëriñ man nag ci laa doxee nag ni man moom gëmatuma ci sëriñ. Am na ci koo xamante ne si bi mu ko li saxaaree, xam nga lu mu ñu wax? Gis nga bu doon togg la, bu doon togg la, ñor na bañ fay gaz bi, yàq moo ci des, mi ngi nii sur le plat. Li ma ci gën a métti nag, après dañ lay woo nga leen non, affaire bi mujj la sotti, ñoom ñu mere la ni la déedéet, loolu mënu nekk, c'est impossible, kon yow da ngaa jot ci xaalis bi joxooñu.
Dégg nga de Kals.
Doy na waar.
C'est-à-dire que Mohamed dinañ waxati de.
Mais Mohamed, xam nga lu ma jaaxal ah. Pexe yi gars yi di daj nii pour xaalis bi nga xam ne mën naa jàpp ne du xaalis bu set, di def ay pexe, di ci sonn, di génne ay sarax, di jënd ay billet d'avion, ay jet privé. Waaw, bu ñu ko dajee ci liggéey bu jaar yoon, du ñu am lu toll noonu.
Dinaa la ci wax lu yéeme loo xam ne victime moo ma ko wax.
Ma mu ne la.
Loo xamante ne ji kuñ ci nax ba lekk ko ci xaalis bu dul jeex. Moo ma ko wax.
Lu mu la wax?
Ñiy ñëw ci yow di la dugal ci tappale yi, du ñëw ak loxoy kese.
Dañuy gàllaaju gàllaaj goo xam ne buñ ñëwee ci yow di wax, non seulement da nga ciy dugg te doo ko tey, waaye keneen koo waxal dala ciy fekk si.
Maanaam du ñëwee loxoy neen.
Déedéet. Kals, am na loo xam ne xam nga ñëpp mënuñoo bokk di dof.
Déedéet.
Ñëpp mënuñoo bokk di ñu nax leen. Am na loo xamante ne ji tey yow niñ la koy waxee mu def la ay ree. Tey am na ñu ci loru ñoo xamante ne ji tey buñ àndoon ak seen xel, boo leen ko waxee ay ree la leen di def.
Effectivement.
Mais ñii ñëw dañ lay waajal, dañ lay xool, xàmmee la, topp la, xam ne yow mii am nga ay contact, am nga carnet d'adresse, mën nga leen a booleeg nit. C'est-à-dire mën nañu soxla par exemple Babacar Fall. Mën nañu soxla Babacar Fall. Jaar ci Omar Dieng.
Ba yegg si.
Waaw. Xam nga amul benn rapport.
C'est des professionnels ah.
Et puis ak ñoo ñeme gàllaaj. Mais lu mu ci mënti doon, képp ku ñu proposé xaalis bu nekk, buñ ne la xaddaafee ko moom ma nga libi ma nga ko, buñ la tuddalee ay maletu xaalis yu nekk ci benn hangar.
Teggil.
Benn mooy na nga ko wax ñi la jege te na nga dem gendarmerie wax ko.
Ñaar yooyu.
Boo ko noppiwaale di nga loru.
Gis nga Mohamed, loo teg sa bët moo garaaw. Loo teg sa bët.
Wan ma la fi ay maletu xaalis.
Wan nga la wax ni du la wax loo dégg. Gis nga tey boo demoon ba teg sa bët ci maletu xaalis yi nii, bañ jox la ci benn njaay nga xam ne lii lu baax la, yow da ngay jàpp ne lépp baax.
Waaw, mais xam nga ñàkk ànd ak sa xel la. Man tey soo ma dugaloon ci loolu, bis bu ñu tiimee mallette yi, li ma dépensé moom dama ko jox ma yóbbaale. Mais boo àndut ak sa xel, lu ñu la wax da nga koy def.
Da nga koy gëm.
Man tey soo ma jëndloo woon ay billets, ñu dem ba tiim xaalis bi, nga ubbil ma ko, li ma la njëkk mooy jënd naa billet. Def naa hôtel. Def naa lii, dépense yi lii la, génne la facture ne la loolu moom delloo ma ko bala daree xew. Après ñu leen di des. Mais ay $100 lañ lay jox, ay billets $100 benn. Fekk yow boobu
ça n'a rien à voir ak yow li nga ci def déjà.
Ndiaye, man wax naa leen dem naa fi ba si parking David Mba waxaale fa oto. Ay jamono. Wax naa leen dem naa fi ba Yoff waxaale fa benn R+2 200 millions.
Pour.
Nettali wala boobu.
Yow moom
Daam yoo xamante ni yow sawaay buñ la ko waxee nga ne ci buntu bi. Non, même buñ la deful dara dara dara, yow sa xel mi yow dem na bu yàgg yow.
Mais Kals.
Ah yow de David dal.
Am na lu ñuy waaj.
80 millions.
Am na lu ñuy waajal waa Sénégal.
Mooy.
Xalaas insolite la tudd.
Waaw.
Ñi nga xamante ne ji borom yu tur lañu.
Waaw.
Dund ci seen passé ay xalaas yu insolite.
Waaw, nga xam ne fu ñu ko nettalee nga ree.
Dinañ la ko indil fan yi. Chaque jour ci benn ci semaine bi.
Bëri na.
Mais ñu dem balay xalaas.
Loolu commencé na.
Ñu dem.
Aïcha.
Maaman yi nga xamante ni Ndiaye dañoo nekk ci internet bi.
Waaw, mooy sëriñ si.
Maaman yi.
Maaman yi, d'accord.
Dañuy jël seen tur yi di ci teg ay tur yu sell. Par exemple Passepartout mu Serigne Saliou. Passepartout mu Serigne Babacar. Nga xam ni du lu nekk ci ñoom. Mais da nekk loo xam ne dañ koy utiliser pour di peeg ñi nga xamante ni ñoom dañoo xër ci Serigne soosu.
Mën a def seen ay affaire.
Waa ji Serigne Loola tudd ci internet, mais Serigne Lo bu Serigne Saliou lañ koy wax. Xëy na daa ngeen gis ci peut-être Coupe d'Afrique bi ñu daan def ay vidéo naan Sénégal day doo 3-1, day doo 1-0. Fekk na vidéo yi moment bi équipe bi gagné lañ koy def, posté ko en ligne. Gars yi par naan di waxoon na ko, fekk na dara gisuñu tous. Kii benn waaye moo nekk ca dëkku Afrique yi di ko ñaanloo ci affaire visa. Moom mu ne ko mun naa la defal loo xamante ne doo jaru, doo soxla nga wut visa.
Meles la xanaa.
Déedéet, dama lay ñaanal ñaan boo xamante ni damay multiplier xaalis. Da ngay jënd valise rek, jënd parfum nangam nangam, mu multiplier la xaalis fii ngay korité. Te loolu ci biir koor gi la woon. Banaan ko man sax waa quartier général doon ma invité seen quartier général, man maa bañ. Nekkee yoo.
Sosal nañu de.
Sëñ Lo nee na ko teel di mat na 2 semaines. Booba tey ñu ngi problème bi nag mooy waa ji ba muy woo waa ji di ko proposé yooyu, waa ji ma ngi ko doon enregistré.
Oh.
Audio yëpp a ngi fi te naañ ci ñëw.
Ñu déglu.
Déglu waa ji.
Amoon benn problème ak benn sëriñ bu ñuy wax sëñ Dame Lo. Souvent bu fekkee yaa ngi topp internet bi di nga koy faral di gis. Voilà, léegi man dama fa woon benn problème laa ko doon ñaanloo visa États-Unis. Dama déposé woon, bëggoon ko ma si defal ay ñaan. Moo contacté ko, mu ne ma waaw d'accord, mu ne ma amul problème, ñu waxtaan si ba jubóo. Léegi ne ma loolu si man, ma ne ko non, yow yaa may wax. Mu ne ma non, su ma waxee day cher. Ma ne ko non, wax rek. Mu wax wax, ma ne ko léegi daal comme man sama gars yi may gis fi ñuy fay, danañ fay lu si ëpp, danañ fay 150 000. Mu ne ma léegi loolu day tuuti, da nga si yokk dara. Ma ne ko d'accord, léegi nen naa la jox 150 000, après ñu kii su paree ñu doog a complété yi des. Mu ne ma d'accord. Ma dugaloon ko loolu, ñu dawal benn jour, mu woo ma ne ma léegi ndaw nga, damaa bëggoon am na ay secret yoo xam ne su ma la ko defalee sax daanaka du jar sax ngay dem ak ay États-Unis ak affaire yooyu. Wax wax wax, maa ngi audio yeeg yëpp benn par benn, parce que man lu ñuy wax appel yëpp dama ko enregistré benn par benn. Ñu wax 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 wax, mu ne ma léegi dama lay defaral loo xam ne suñ si paree yow dootoo jar sax ngay dem si biir koor gi nii. Mu ne ma su ma si paree xoolal, su la neexee fii Ngay jullee ji si koor gi nii. Ma ne ko loolu lan la? Mu ne ma dafa am ay cuuraay yu ma lay jëndal ak ay xaw ma la lan, defal sa rawaan, defar la xaw ma la lan lan, defaral loo xam ne soo ma joxee 200 000 ma defaral la xaw ma mu nekk. Wax na ma daal ne ma somme bu nekk ak lu muy tollool, ne ma soo ma joxee 200 000 mun na nekk 10 millions, 20 millions, di ko wax di wax ba mu nekk ay 100 millions yooyu noonu. Wax ma ne ah sa waay te maa ñaanal defal ba lii rek. Mu ne ma damaa bëgg jàppale la affaire yooyu noonu. Ma ne ko léegi d'accord, amul problème. Wax ma ne ko léegi ñaata laa lay jox? Mu ne ma yow yaay xool, boo mënee lijjanti 500 000, soo ma ko joxee mën naa la see lijjanti loo moins di nga si am 200 millions wala 100 millions. Si loolu ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci ba pratiquement daal li ma koy yónnee si diggante visa bi ak xaalis boobu muy wax noonu mat na 750 000 su ma juumul, parce que dafa guma lépp calcul yëpp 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 750 000. Mais li ma gën a métti si affaire bi mooy su veille Korité bi nii bi mu defaree lépp ba ne ma lépp pare na, ma ne ma jëndal ay affaire def si valise ak lépp tëj, su ma paree dama lay ibbi rek wax la baat yi ngay wax nga ibbi affaire yi ñëw. Bi ñu defee noonu ba ne ma lépp pare na, ne ma léegi faaw nga jënd benn xaru benn melo sarax. Ma ne ko sa waay man fi ne nii yoratuma dara de. Ñu wax wax jëm mu ne ma non, loolu rek moo bloqué affaire bi. Su defee sarax benn melo sarax ko benn imaamu jàkka bu am nangam 70 ans xaw ma lan ak lan, da ngay tijji rek def affaire yi mu baax, bu ko defee nga dem jënd sa bien nga ñibbi si su ñu soog a gisee. Billaahi man nekk si di lijjanti lijjanti lijjanti, man boobu yoratuma dara. Si laa dem abbu xaalis bi ma abbu suñu biir kër laa ko abbee Sénégal. Bàyyi fi ne ba léegi nii xaalis boobu noonu ay xaalis jàmbur yu ñu waroon a joxe mu dem si Korité bi. Affaire bu ma metti, xoolal ba léegi seen borom mënuma leen wax wax bu leer boo xamante ni bii ñoom dinañ ko dégg. Depuis ma dugaloo ko xaalis boobu ba léegi déggaatuma ko. Ay damaa nekk hôpital ak sama chauffeur bi accidenté. Li mooy tax bu ëllëgee nit su même kaaba màkk ba sax bu fa dëkkee su waxee nit ñi duñ ko parce que da ngeen di jël ay sëriñ di leen mboboo di wax ay waxi caaxaan yoo xam ni te yéen alali jàmbur yi ngeen di jël di ko foyee si àll bi. Ma wax ma wax ma banaa ma ay quartier général sax ñi ngi may bëgg a invité benn vendredi si koor gi fii nii, mais man maay.
Tooñaale na ci waa quartier général.
Dinaa la des na lu bari de, dinaa la ci ñëwal ci biir semaine bi. Gis nga Njaay, ñii di wax ay dañuy ñaan ay visa, dañ lay ñaan ay nga tukkeeg yooyu. Ñoom seen bopp amuñu visa, amuñu sax passeport, mosuñoo romb fii autoroute à péage bu ñu ko romb.
Visa de ambassade yi koy maye.
Nee na tooñaale ne waa quartier général.
Ah waaw.
Kalsa ñun li ñuy tooñ ci réew mi bu ñu xëyee suba ba ngoon jot boo leen doon wàññi.
Buñ doon fayu du neex de.
Non, yàlla tere.
Am na ñoo xam bu ñu toppoon seen cas.
Yàlla tere.
Du neex de.
Escroquerie au mariage. Bàyyil kaay, xam naa fi nga jëm.
Njaay bi non, dama lay wax rek.
Kii damay sant yàlla ba ma amee ci moom cër.
Xam nga xalaas bi Njaay. Xam nga xalaas bi Njaay.
Xam nga des fois wax dëgg da lay
xam nga xalaas xam nga xalaas bi. Xalaas du pour du ay topp kaa. Xalaas dañuy informer, dañuy sensibiliser, dañuy divertir en même temps.
Waxtu bi jot na, mais sa waa ji génn na.
Mosuñu fee dugg ne diw daa sida wala diw dafa nangam ak nangam.
Sa waa ji génn na de mani.
Waaw, kan génn?
Kounkandé.
Ah, alhamdulilah.
Génn na de.
Buñ doon topp kaa kaay fi ñëw, buñ leen toppoon. Kon wax ji.
Booy.